Ak binni maanaam wonk ka aninil maridi ku mel ne binnik aji tawat. Wa sami'tu ma dégg it min qabrin ci ab bàmmeel al muaddina aji nodd ja yu addinu muy nodd wa huwa te moom borom bàmmeel bi yu jibu dana ko tontu moom kay nodd. Waaw, am na gaskatu bàmmeel boo xam ne nee nañu wax ne ni bokk na ci li ko yéem daal mooy mas naa dégg ci bàmmeel mel ne day dégg ka nekk ci bàmmeel ba di wonk, mel ne kooku def ni ko tawat di wonke rek, mel ne kooku day wonke noonu. Ak it mu dégg ci ab bàmmeel ka nekk ci bàmmeel ba di tontu ki nodd, maanaam ki nodd baat bu wax rek mu dañoo sopp boo déggee ki nodd lu wax rek nga wax ko, mu dégg nag ka nekk ci bàmmeel ba lu ki nodd wax rek moom ka nekk ci bàmmeel ba wax ko, kon day tontu ki nodd. Wa fii nekk na ca mu ne axraja génne na Abu Naimin la bind, xëy na daa jublu Abu Nuaymin xan Saïd ibni Jubayrin jële ca Saïd ibni Jubayrin xaala mu ne ana man day wallaahi giñ naa ci Yàlla allasi mi nga xam ne laa ilaha amul benn buur illaa huwa ndare moom, adxaltu dugal naa saabitan saabit albanaaniya te mooy saabit albanaani fii laxdihi ci bàmmeelam wa maxiita ànd naag man xamidun xamid falamma saway naa ba nu maasalee xale yi ci moom alla bi nag moolu ban ba mooli dembalan ya muy mooli ban ya saqatat rot na alla binatu moolu ban ba fa ida ana am ti lu may man bi maa ngi yem ci moom rek yusalli muy julli fi xabrihi ci bàmmeelam ba. Wakaanat nekkoon yaqul di wax fi duhaa yi ci ak ñaanam naa allahumma yow buur bi in kunta ndem nekk nga a'tayta di may ahadan kenn asalaata julli fi xabrihi ci bàmmeelam min xalqika ci say mbindeef fa axtiniiha Yàlla nag ma ko may. Xam naa ne fa maakaan nekkut allahu Yàlla li yarudda di delloo duhaa ahoo ñaanam nga. Saxiid Ibnu Jubayr nee na ku ñu wax Saabit albanaani ku siiw la ci baax, nee na maa ko dugal ci bàmmeel maa ku ñu wax Hamid, waaye ban tegalee mooli ni ki bu doon nun bant ñu tegale ci kaw bañ ko tegalee ba noppi am ci benn mool bu rës, nee na ma seen ko mu julli ci biir bàmmeel bi te kat ñu ngi ko defar noonu suul ko ba àgg, waaye fekk naka jekk daana ñaan di wax naa suñu borom bu fekkee may nga kenn muy julli ci biir bàmmeelam nanga ma boole ci ña nga may loolu may julli ci sa bàmmeel. Nga xam naa ne Yàlla daa gàntuwut ñaanam nga, mooy Yàlla daa nangu ñaanam nga moo tax. Wa fii nekk na ca xan ibni Abbasin radiyallahu anhuma xaala mu ne daraba sampoon na baxdu ashaabi nabi lenn ci àndaale yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xibaahu ab xaymaam xalaa xabrin ci bàmmeel, waxuwa te moom laa yaxsibu du jort ne annahu naka moom xabru bàmmeel la, mën na laa yaxsibu mën na laa yaxsabu. Fa ida fii am ci lu may nekk na ci moom insaanu nit yaqra ko dana jàng suratul mulki saaru mulki xataa xatamaha ba mu àggale ko. Fa ataate mu dikkal annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fa axbarahu te mu xibaar ko. Fa xaala te wax Rasulullah yonante bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne yow moom saar woowu, yow moom saar woowu almaanihatu mooy aji fekk ja, yow moom almunjiyatu mooy aji musale ja, tun ji dana ko musal min azaabil xabri ci boolu bàmmeel. Waaw, nee na Ibnu Abbas ne dafa am kenn ci saxaaba yonante bi ku sampoon ab xaymaam ci foo xam ne bàmmeel la téegul ne bàmmeel la, mu dégg nag borom bàmmeel ba muy jàng suratul mulki, daa koy jàng ba mu àgg, mu ñëw wax ko yonante bi ne ko man dégg naa ab bàmmeel ka ca nekk di jàng saaru mulki. Yonante bi ne ko saar woowu day musale ci mbugalum bàmmeel. Wa qaala wax as-Saxdi yu Saxdi yu ne haasa lii tasdiqun ak dëggal la min rasulillahi ci yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi amal mayta ci naka néew ba yaqraw dana jàng fi xabrihi ci bàmmeelam, ndax fa inna Abdullahi naka Abdullahi axbarahu xibaar na ko bi zalika ci loolee wa saddaqahu te mu dëggalal ko fii ci moom. Nee na boo déggee xisa bi mooy wane ne kon am nañu Yàlla may ñuy jàng alquran ci seen bàmmeel, ndax xam nga daa ñëw ne ko dégg naa ci bàmmeel muy jàng saaru mulki ba saar wa àgg mu ne ko saar woowu day musale, xam nga ko yonent bi weddiwul dëggal na li mu ko wax, da ko dëggal ba lépp wax ko la muy jëriñ. Waaye kon ci wax yi wane na ne kon yonent bi moom nangu na ne des na jàng ci biir, am na ñu may ñu jàng ci seen bàmmeel. Wa qaala wax na Abu Xaamid alxafaaru kii gaskatu bàmmeel i daxaltu duggoon naa yowmal jumu'ati bisu ajuma al maqbirata armeel ya, man na maq bi maq ba maq bu yett yëpp la man gis fan naxaar ci digg bëccëg, fa maa maratu romb ma bi xabrin ci benn bàmmeel illaa sami'tu dara ma dégg min fa ci moom xiraatul quraan jàng al quraan. Lu yéeme la, Abu Xaamid gaskatu bàmmeel la woon, nee na am na bisu ajuma Bëccëg bi xaajee digg bëccëg mu dugg ci armeel yi, dégg armeel bi ma romb rek dégg borom jàng alxuraan. Wakaana te moom nekkoon na siqatan di ku ñuy dëgërloo warixante aji sàmm, maanaam ku wóor la ku amu sàmm la. Wa fii Bushral Kaib nekk na ci Bushral Kaib mu ne axraja génne na Ibnu Manda min Xaasim jële ci Xaasim asiqti xaala mu ne xafar naa gasoon nanu xabran ab bàmmeel bi balaxin ci balax fa nafada te sar fi xabrihi ci bàmmeelam ba xabrun beneen bàmmeel fa nazartu ma xool rek fa ida ana am ti lu may man bi cheikhin maa ngi yem ci ak góor fil xabri ci biir bàmmeel ba mutawajjihin kuy aji jublu ilal xibla jëm xibla waxaale yi te nekk na ci kawam isaarun teraxlaay axdaru luy aji wert wa fi hijri yi te nekk na ci penkam mushafun ab kaamil yaqra muy jàng fii ci moom. Waaw, Ibnu Mandah nee na jële nañ ci Xaasim asiqti mu ne daa gasoon ab bàmmeel, xëy na da ko doon gasal kenn xëy na dikkati yoo sar na ci beneen bàmmeelu jaambur te yëgu ko. Bàmmeelu jaambur woowu mu sar na la gis ka ca nekk muy ab góor goo xam daa jublu xibla sol yére yu wert yor ab kaamil ci penkam di jàng alxuraan.
Wa fiihi nekk na ca xan abi nadri jële ci abi nadri an naysaaboori kay ko jóg naysaaboor alxafaari kay gaskatu bàmmeel. Wakaana fekk na nekkoon na saalihan di waaju baax wari an ji aji sàmm.
Xaala mu ne xafartu gasoon naa xabran ab bàmmeel fan fataxate ubbiku fil xabri ca bàmmeel ba xabrun bàmmeel aaxaru baneen fa nazartu ma xool rek fa ida ana am ti lu may man bi shaabin maa ngi yem ci aw waxambaane xasanil wacci wuy aji rafet kanam xasani siyaabi kuy aji rafet ay yére tayibi riixi kuy aji neex xet jaalisun muy aji toog mutarabbihan te aji ferenklaayu wa fi hijrihi te nekk na ci penkam kitaabun ab téere maktoobun bu buñ bind bi xudratin ci wert ci daaju wert ahsana ma gën jaa rafet li nga xam ne raaytu mas naa koo gis minal xutuur ci xeeti mbind yi minal xutuuti waxoote moom yaqaraw dana jàng alquran alquran fa nadara mu xool ilay jëm ci man wa qaala mu ne ma aqaamat ndax taxaw na alqiyaamat bis penc qultu ma ne ko laa déedéet xaala mu ne ma axit delloo waatal almadarat donju suufa ilaa mawdiha jëm ci bérébam fa axattuha ma delloo ko ilaa mawdiha jëm ci bérébam. Moom itam nee na doon gas ab bàmmeel, gaskat bàmmeel woon te ku baax la woon, neen daa gas ab bàmmeel rek ndekete yoo am na bu sosuñ ci moom boobu daal di ubbiku sar gas bi sarte booba. Nee na mu yem ci benn waxambaane bu rafet kanam, rafet ci yére lool, ne xeet lool, mu ferenklaayu teg ci penkam téere Alxuraan boo xam ne ñu ngi ko bind mbind mu wert, mu mbind mu gën a rafet, mu koy mu ci muy jàng ci kaamil bi. Nee na mu daal may xool ne ma bis penc daa taxawa, ne ma ne ko déedéet, mu ne ma delloowaatal ma suuf si fa mu nekkoon, delluwaatam donj suuf fa mu nekkoon, mooy delluwaatal ma sama bàmmeel bi na meloon, nee na ma delloowaat ko. Wa fii nekk na ca mu ne waxakaa nettali na al yaafihi yaafihi yu fi rawdati rayaahiin ci rawdati rayaahiin an ba'di saalihiin jële ci lenn ci gaa yu baax yi. Xaala mu ne xafartu gasoon naa xabra rajulin bàmmeelu waay minal xubbaari ci jaamukati yàlla yi wa alxattuhoo te ma laatal ko fa baynama ana ba nga xamee ne man usawi maa ngi maasale allah da bàmmeel ba id saqatat am ci lu may mural rek labinatun ab mool min laxdi xabrin ci bàmmeelu ci laatum ab bàmmeel yàlla yi ba gën a sës ci moom. Id saqatat am ci lu may murat labinatun ab mool min laxdi xabrin ci laatum ab bàmmeel yàlla yi ba gën a sës ci moom. Fa nazartu ma xool rek fa ida ana am ci lu may man bi cheikhin maa ngi yem ci ak góor jaalis ngi aji toog fil xabri ci bàmmeel ba alayhi nekk na ci kawam siyaabun ay yére biidu yu dee weex taqanqahu taqanqahu yooyu danañu xotong xotong yi cosaan la taqanqahu loolu nga dagg foofu benn taa. Wa fi hijri yi te nekk na ci ab penkam mushafun ab kaamil min zahabin ci wurus maktubun wudi biñ bind bi zahabi ci wurus wa woote moom yaqaraw dana jàng fii ci moom. Farafa mu yëkkati asafa boppam ilay jëme ci man wa qaala mu wax lii ñeel ma ne ma aqaamat ndax taxaw na alxiyaamat bis penc rahimaka yal na la yaram allahu yàlla. Qultu ma ne ko laa déedéet. Qaala mu ne ma rudda dellool alla binatu mool ba ilaa mawdiha jëm ci bérébam ba xaafaaka yal na la jàmmal allahu yàlla. Faradattuha ma delloo mool ba fa mu nekkoon. Waaw, nee na am na koo xam daa gas ab bàmmeel, maanaam dafa doon waa ji baax dafa faatu rek mu di ko gasal bàmmeel, diggante yow bàmmeel boobu daa sës ci beneen bàmmeel kenn ku baax, naka mën a gas bii rek am benn mool bu rocc ko ca bàmmeel bu sës ci moom.
Mu xool nag bàmmeel boobee seen ca ak góor goo xam dafa toog ci biir bàmmeel bi sol yére weex tal yu xoto ngoto yi mel na yees, mi ngi teg ci penkam kaamil wurus, kaamil yoo xam ne ko bind min wurus mu cay jàng. Mu ne mu yëkkati boppam xool ma ne ma bis penc daa taxawa, mu ne ko déedéet bis penc taxawagut. Mu ne ma delluwaatal mool bi nu meloon, xaafaakallaa, ma delloo ko ko nu meloon. Faslu li ab dog la fi dikril arwaa ci tudd ruuya wa fi shajarati yaqini. Mu ne xaala wax na annabi yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ida xaraja ndem génn arruuxu ruuga min badan ibni aadama bàyyi ko ci yaramu doomi aadama bi, fa ida madal bu wéyee talaasatu ayaami ñetti fan, yaqul day wax arruuxu ruugi ne yaa rabbi yow suma boroom iidan yàlla na nga may ndigal mayal ndigal lii ñeel ma xataa antura ba ma xool ilaa jasadi jëm ci sama yaram wi alla si nga xam ne kuntu nekkoon naa fii ci moom. Fay azanu tey digal allahu yàlla taxalaa kawe na la ñeel ko, fay jiw te muy dikk ilaa xabrihi jëm ci bàmmeelam ba, wa yanzur te muy xool min baxidin tukkee fu sori, wa xadd saala tamit moom yol na maa u min xarayhi ndoxum ñaari paxi ba kanam ña, wa famihi ak gimiñam ga, fa yabkii te muy jooy bu ko am ay jooy tawilan yu aji yàgg. Yonent bi nee na bu fekkee ne doomi aadama yi faatu na ba mu am ñetti fan, rooga nekkoon ci yaram day wax yàlla ne ko may ma dem seet yaram waa nekkoon nu def ca bàmmeelam. Su ñëwee dànd ko fu sori daal di séen am ndox di xellee ci paxi bakkan yi ak gimiñ gi, ko dee moom roogi day jooy jooy yàgg yàgg. Su ma yàqul topp dana wax ne yaa jasadi yow sama yaram wi al miskina wi doye di yu ñàkk solo, ama tadkuru ndax doo fàttaliku ayyaama xayaatika fan yi sa dund ga, wa haadal mansilu te bire wàccukaay man silul waxshati wàccukaayu ak wéetaay la, wal balaay ak balaa, wal xammi ak tiis, wa karbi ak njàqare, wal xasani ak njàqare, wal nadaamati ak reccu. Waaw, nee na su boobaa day mel ne ku yàqante yaram bi naa ko xanaa fàttalikoo ba ngay dund rek ni mu wuteeg tey jii. Tey jii yaa ngi nekk ci ab bàmmeel boo xam ne dafa wéet lool, bari ay tiis ak i naqar ak i reccu. Su ma yem di topp dana wéy nag, su ko defee mu demaat. Fa isa madat ndem wéy na xamsatu ayaam juróomi fan, yaqul dana waxaat ne yaa rabbi yow sama boroom idan yàlla na nga may ndigal lii ñeel ma xataa anzura ba ma xool ilaa jasadi jëmi sama yaram wa. Fay adanu tey digal allahu yàlla taxalaa kawe ne la ñeel ko, fay ati te mu dikk ilaa xabrihi jëm ci bàmmeelam ba, wa yanzuru te muy xool min baxidin tukkee fu sori.
Waqad saala te fekk na mu yol addamu deret ja min xarayhi bàyyikoo ci ñaari pax yi bakkanam, wa min famihi te tukkee na ci gémmiñam, wa rasihi ak boppam, wa udunayhi ak ñaari noppam, maa un ndox sadidun moom dëtti wàññar la, wa xayfun ak tetti kese. Fa yab kii te muy jooy bukaan ay jooy tawilan yi aji yàgg.
Wa yaqul te muy wax ne yaa jasadi yow sama yaram wi al miskina wi doyadi di miskin, ama tadkuru ndax doo fàttaliku ayyaama xayaatika fan yi sa dund ba, wa haadal mansilu te biri wàccukaay mansilul hammi wàccukaayu ñagg-ñaggi xol la, wal xammi ak tiis, wal xammi ak njàqare, wal mihnati ak coono, wal jiidaani ak ay sax, wal xaqaay bi ak ay jiit.
Akalat lekk na addoodu sax ya laxmaka sa yàpp yaram, wa mazaqate mu xottite jildaka sa deru yaram, wa xaldumaka ak sa yax.
Waaw, daa wax ne nag su fekkee ne dem nañ ba am juróomi fan, ruu gi day tàgguwaat yàlla ne ko dama bëgg nga may ma delluwaat xoolaat yaram waa bàyyi ko woon ca bàmmeel ba. Su ko defee bu ñëwee dànd ko fu sori, xam nga yoon bu njëkk boobu dafa ne ndox moo doon génne ci paxi bakkan yaa gimiñ gaa yooyu, tey nag moom deret ci boppam mooy moom la fekk muy sottiku ci paxi bakkan yi. Mel na itam gimiñ geeg bopp beeg nopp yëpp day génn di ci wàññi mbaa di ci gese. Ko defee ruu gi day jooy jooy yàgg yàgg ne ci yow sama yaram wi, xanaa fàttalikoo ba nga daan dund ci àdduna, tey ji nga nekk ci bàmmeel bi nga xam ne kërug tiis ak njàqare la, kërug coono la, kërug ay sax ak ay jaan ki jiit la, sax yaa ngi ni lekk sa yàpp wi, xotti ci sa deru yaram wi. Su ma yem di topp dana wéyaat daal demaat nag. Fa isa madat ne wéy na sabaxatu ayaam juróom-ñaari fan, bu amee juróom-ñaari fan nag yaqul day waxaat ne yaa rabbi yow suma borom idan yàlla na nga may ndigal lii ñeel ma xataa antura ba ma xooli ilaa jasadi jëm ci sama yaram wa. Fay adalu tey digal allahu yàlla taxalaa kawe ne la ñeel ko, fay at yi tamit dikk ilaa xabrihi jëm ci bàmmeelam ba, wa yanzur te muy xool min bahidin tukkee fu sori.
Waxat waqaxate tàbbi na fii famihi ci gimiñam ga duudul ay sax. Fa yab kii te muy jooy bukaan ay jooy tawi la ni aji yàgg. Fa yaqul te muy wax ne ko anta yow amaa tazkuru ndax doo fàttaliku ayyaam xayaatika fani sa dund ga, ayna awlaadu ko ana sa doom ya, wa aqribaawu ko ak say jegeñaale, ayna asdiqaawu ko ana sa xarit ya, allazina ña nga xam ne kaanoo nekkoon nañu yordoona ko di la gërëm loo fii jiwaari ko ci sa dëkkaale ci dend yow. Al yow ma tey jii yebbu koon danañu jooy xale ka ci yow ilaa yawmil xiyaamati ba bis penc. Maanaam bu amee juróom-ñaari fan roogi day tàgguwaat borom bi muy Yàlla ne ko may ma ma seetiwaat yaram waa nekkoon nu mu def ci bàmmeel ba mu nekk. Su ko defee bu ñëwee rek fekk sax yi dugg ci gémmiñ gi. Waaw, ko defee day jooy jooy yàgg yàgg ne ko ci waay ji xanaa fàttalikoo ba nga nekkee àdduna, ana sa doom ya, ana sa mbokk ya, ana sa xarit ya nga xam ne ñoo daan wax ak defal la neex, tey jii de ña nga lay jooy te tase yow ba keroog ngay tase ba keroog bis penc du ngeen tase. Waxan Abi Hurayrata radiyallahu anhu annahu naka moom xaala wax na ne ida maata ndem faatu na al muminu aji gëm ji daara naaw ruuxuhu ruuxam nga xawla daarihi ci wër këram nga shahran diiru weer, fa yanzur te muy xool ilaa xalfihi jëm ci gannaawam xan xiyaalihi walis ak njabootam, kay fa yuqsamu naka la dee fi séddalee maaluhu alalam, wa kay fa yu waddaa naka la dee fi faye du yoonu ay borom. Abu Hurayra ne fekkee ni nit ki daa faatu rooga day wëreelu, day naaw di wër kër ga diiru weer du dem, di xool gannaawam nuñ def ak njabootam ak nuñ séddalee alalam ak nuñ fay ay borom, fay nañ bor yam déet. Fa Isa atamma bu matalee shahran weer rudda delloof ko ilaa xabrihi jëm ci bàmmeelam ba, fa yadur te muy wëndeelu xawla xabrihi ci li wër bàmmeel ba sanatan at, yansur dana xool man anakan yadduxoo mooy ñaan la xoo ñeel ko, wa man ak anakan yaxsan dana jàq xale ci moom. Waaw, nee na su weer yi matee xam nga ci kër gi la nekkoon di xool nu ñu def këram ak nu ñu séddalee alalam yooyu, mais su weer yi matee dañ koy andi nag ci bàmmeel ba nag, mu wër rek bàmmeel ba nag, maanaam fa sax diiru at la fay nekk moom roogi di seet nag ba xam kan moo koy ñaanal moom mii faatu ak kan mooy am metit ci moom ak kan moo ko ci amuto yu mel noonu. Wa Isa tàmman de mat na nag sanatun at rufixa kon yëkkatee ruuxoo ruuxam nga ilaa xëy su tujmahu ba fa nga xam ne fa la dee fi boole al arwaax ruuya ilaa yawmil xiyaamati nag buy fenc. Su at matee nag la ñu yëkkati ruuga yóbbu ko fa ñu boole ruuya nag, fa ruuya dajaloo fa lañ koy andi nag léegi bu tàggoo yaram ba faaw nag ba bis penc nag dañ koy delluwaat ci yaram wa. Waxan ibni Abbaasin ani nabi jële ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne inal amwaat naka way faatu yi itaakaana dem am na yow mu xiidin bisub xiit wa xaashura ak bisu xaashura wa laylatu jumhati ak guddi ajuma
aw rajabun wala rajab. Dafa tudd nag weeru rajab bi te waxu ci benn fan bu ràññiku ni ki kas 27 ya mbaa dara, weeru rajab yëpp rek la tudd. Wa laylatu nisfi sha'baana ak guddi genn wàllu baraxlu, maanaam guddi nga xam ne ci la baraxlu xaaje la jublu. Yaxrujoona danañu génn min qubuurihim bàyyi ko ci seeni bàmmeel, fa yaqifoona te ñuy taxaw xalaa baabi buyootihim ci buntu seeni néeg, waaye mën naa doon xalaa abwaabi buyootihim ba tey. Wa yaqooloon te ñu wax ne irhamoona yërëm leen nu fi haada yawmi ci benn bis al mubaarak ba di buñ barkeel bi sadaqatin ci saraxe wala bi luqmatin doon ci ab tib la, fa innaa naka nun muxtaajoon way aajo wala nu ilayha jëm ci sarax si. Fa in lam tuuxtoonaa dem joxeelu leen nu sarax itam fadkuroonaa kon na ngeen nu fàttaliku bi rakxatay ni ci ñaari rakka fii haadihi layla ci gile guddi al mubaarakati ga di buñ barkeel.
Mu ne yonante bi nee na way faatu ñi su bisub xiit amee mbaa bisu xaashura mbaa bisub ajjuma mbaa rajab jim tudd te waxu ca benn dat mbaa guddi nisfu Shaxbaan dañuy génn ci seeni bàmmeel taxaw ci buntu bàmmeel yi di wax na ay waa ji bis bu tedd bii na ngeen nu ci yërëm, na ngeen nu ci ñaanal yërmande, saraxeel nu doonte ab tib la sax, ñun kat aajo woon nañ ko lool. Bu fekkee ne mën leen noo joxeel dara itam kon na ngeen julli ñaari rakka te ñaanal nu ci guddi gu tedd gii. Su fekkee mën leen noo saraxeel itam na ngeen julli ñaari rakka bokk te ñaanal nu ca bokk. Hal min ahadin ndax amul kenn minkum ci yéen yadkur dana fàttaliku xurbatana sunu tumurànke gi, xanaa amul ci yéen kenn ku nuy fàttaliku ak sunu tumurànke fii nu nekk.
Yaa man yow mi nga xam ne sakkana dëkke na daaranaa sunu kër, wa yaa man yow mi nga xam ne nakaxa takk na nisaa ana sunuy jigéen, wa yaa man yow mi nga xam ne aqaama sax na waasiha xusóorinaa ci aji yaatu yi sunu pale yi sunu jënde yi. Wa naxanu te nun al aana léegi fii dayxi xubóorinaa noo ngi nekk ci xatuk sunu bàmmeel yi. Hal minkum ndax amul ci yéen min ahadin kenn yatafakkaru ko dana xalaat xurbatanaa sunu tumuranke gi wa faqrinaa ak sunu ñàkk gi. Kutubanaa sunuy téere sunu téere jëf matt wiyat lu ñu lem la matt wiyatun wa kutubukum te yéen seeni téere mansuurat lu ñu tàllal la ba tey. Walaysa lil mayti te deen muy ñeel néew bi sawaabun ab yoolati. Kon falaatan saw naa bu leen nu fàtte min xayrikum ci seenu yiw wa duhaayikum ak seenu ñaan ak seenu ñaan. Fa innaa naka nun muxtaajoon way aajowoo lanu ilaykum jëm ci yéen abadan faaw. Nen dañuy wax naa yow mi nga xam ne bi nga fi jógee yaa nu wuutu dëkki sunu kër takk sunu soxna nekk fa nekkan ay waay ji dee leen fàttaliku. Wuute nañ lool ndax ñun suñu téere jëf ña ngi ko lem leneen du ci duggaat daanaka ndax mën noo jëfati yéen nag seen téere jëf kenn lemu ko ndax ba tey mën ngeen a fàggu aw yiw. Ndegam nu mënatunoo dolli ko tuyaaba kon bu leen nu fàtte dinu ñaanal dinu saraxeel ndax aajo woon nañ ko lool.
Fa in wajadoo ndéem am nañu as sadaqata sarax awit duhaa wala ñaan fa minhum bokk na ci ñoom man koo xam ne yarji'u dana dellu farihan bi muy aji beeg masrooran tey ku ñu kontaan loo. Wa minhum bokk na ci ñoom man koo xam ne la may jit amut shay an dara wa yarji'u te muy dellu mahroman mbir muy ko ñu xañ mahzonan tey ku ñu jàqal yaa isan tey aji naagu.
Xam nga buñ génnee li waaye ku leen saraxeel mbaa ku leen ñaaneel ñenn ñi xam ne seeni mbokk am nañu farlu ci saraxeel leen ñaanal leen, ñenn ñi amuñu boobu farlu, seeni mbokk amuñu boobu farlu. Su ko defee nee na ñenn ñi buñ dellu seen bàmmeel dañuy bëgg lool ndax ñaan nga sarax bañ leen defal, ñenn ñi nag moom amuñu lool dañu daal di am na njàqare tiis. Wa fi bushral ka'ibi qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne inna nafsal mu'mini naka bakkanub aji gëm ji isaa xubidat neem ngëbeef na ko talaqaaha daal koy teeru ahlu rahmati ñu yërmaane min ibaadillah ci jaami yàlla yi kama talaqaw na ni ngeen di teeroo rek albashira aji amee xibaaru mbégte min ahli dunya ci waa àdduna. Wa yaqooloon te ñu wax ne utrukoo bàyyi leen saaxibakum seen waa ji xataa yastariha ba mu noppalu xataa yastariha fa innahu naka moom kaana nekkoon na fii karbin ci njàqare shadid ni aji tar. Su ma yasaloona ko topp nañu ko laaj naa ko maa faxala lan la def fulaanun diw mu góor wa fulaanatu ak diw mu jigéen waxal tasawajat ndax sëy na fulaanatu diw mu jigéen wana wu saalik ak lu mel ne loolu.
Daa wax ne ku gëm yàlla bu faatoo ba dem ci armeel ya ñëw fekk ci armeel ya te ñu am yërmande ba tal ko dañuy bëgg ci moom lool teeru ko ni nga xam ne moom la waa àdduna di teeroo ku leen andil xibaaru mbégte. Su ko defee nag danañ ko bëgg a laaj waaye dañuy wax ni bàyyi leen ko mu noppalu ndax dafa bàyyi ko ci aw tiis moom mii di door a ñëw ci nun, bàyyi leen ko mu noppalu. Gannaaw bu noppaloo ñu laaj ko naa ko waaw diw mu góor nu mu def, diw mu jigéen nu mu def, ndax diw mu jigéen moom sëy na ak yu demee noonu. Wa fiihi nekk na ca mu ne innal mu'mina naka aji gëm ja yasaxam dana yéeg ruuxuhu ruuxam nga ila samaay jëm asamaan fa ta'tihi te koy dikkal arwaaxul mu'minina ruuy way gëm ja fa yastaxbirunahu tañ koy laaj an ma'aarifihi walis ñam xamanteeloon min ahli dunya ci ñoñ àdduna. Xan ma'aarifihi nag boo ko defee xan ma'aarifihim mu daal di tekki ñañ xamanteeloon ñoom ñi nga xam ne ñooy laaj kii door a ñëw.
Mu ne ba tey wax na ca Bushra Kaib ne ku gëm yàlla ki bu ruuxam yéegee asamaan, xanaa bu faatoo ba ruuxam dem asamaan, ruuy jullit ruuy way gëm ci des dañuy ñëw di ko laaj ñi xam ñi xamoon ci àdduna. Benn nga ne ñam xamoon ci àdduna moom mi ñuy laaj, wala ñoom ñi xamoon ñoom ci bu faatoo ba ruuxam dem asamaan, ruuy jullit ñi dañuy ñëw di ko laaj waa àdduna ñañ ci xamoon nu ñu def, nu ñu def diw ak diw nangam ak nangam, diw ak diw nangam nangam. Wa fii nekk na ca ne annahu naka moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xaala wax na ne inna ruuxayil mu'minayni naka yaari ruu yi ñaari aji gëm la yaltaqiyaan danañu tase xalaa masirati yawmin ci soriwaayu doxub bis wa ma raa te mësta gis ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar saaxibahu moroom xattu mukk.
Dafa mel ne ñaari jullit ñi lu ñu soree soree seen ñaari ruu yi moom mën nañoo tase, te fekk ne sax ñoom seen ñaari jëm yi mësuñoo gisee, waaye seen ñaari ruu yi moom dañuy tase di xamante.
Wa fiihi nekk na ca maaloo xam ne lafzuhu baatam mooy lii, mooy axraja génne na Ibnu Abi Dunya xan Abi Lubaana te jële ci Abi Lubaana.
Mu ne lamma maata ba faatoo Bishr ibnul Barra wajjidat jàq na xale yi ci moom umuhu ndeyam wajdan njàqare shadidan luy aji tar. Fa qaalat mu ne yaa rasulallahi, yow yonente bi Yàlla bi, laa yasaalu dañ alxaaliku aji faatu yahliku di faatu min bani salamata ci bani salama, hal tataxaarafu ndax dana xamante almawta way faatu yi? Fa ursila ba may yóbbante ilaa bishrin jëm ci bisru asalaama ab nuyoo. Xaala yonente bi ne ko naxam waaw, wala si ginnaa ci ki nga xam ne nafsi sama bakkan bi yeddi yi nekk na ci loxoom, innahum naka ñoom yataxaarafoona danañu xamante kama yataxaarafu ni ki xamante ak tayru njanaaw ya fi ru'usi shajari ci boppi garab yi. Maanaam ku ñu wax Bishr ibnul Barra ba mu faatoo ndeyam da ca am metit lool, daal na yonante bi waaw, bu fekkoon ne day ñu nekk ci àllaaxira daañu xamante ba nga xam ne bu ma yóbbanteem nuyoo Bisru mu jot ci, kon day ma yóbbante ko am nuyoo. Waaw, moo tax mu ne ko xam naa ne Banu Salamata gii nu nekk moom faaw rek am ci kuy dem àllaaxira ak am ci kuy dem àllaaxira, saa yu nekk may gis kuy bàyyi ko di ca dem. Ma bëgg na xam nag ba xam bu fekkee ñi faat daañu xamante ma yóbbante ci kenn Bisru bu dee am nuyoo, bu dee mu nuyul ma Bisru. Yonante bi ne ko waat na ci Yàlla ne ko danañu xamante ni nga xam ne moom la picc yi xamante ci kaw garab yi. Wakaana nekkoon na laa yahliku du faatu xaalikun jenn aji faatu min bani salamata ci bani salama illaa jaathu ndare mu dikkal ko umu bishrin yaayi Bisru. Fa qaalat te mu wax ko ne ko yaa fulaanu yow diw, xalaka Yàlla na nekk ci yow assalaamu jàmm. Fa yaqoolu kooka ne ko xaleyki Yàlla na nekk ci yow itam assalaamu jàmm. Fa taqoolu dana ko wax ne ko aqri jàngalal min ñi ci man assalaamu nuyoo ba bishran Bisru. Nee na bu masaa gis ku toll ci di bëgg a génn àdduna moom day Bisru moomu li ñëw ci moom nuyu ko, kooko fay ko, mu ne ko dama bëgg boo ma jiitoo àllaaxira boo demee nga nuyul ma sama doom ji Bisru, jàngalal ma ko am nuyoo mooy nuyul ma ko rek, aqri min ñi assalaamu bishran mooy nuyul ma rek Bisru. Wa fiihi nekk na ca mu ne axraja génne na Ibnu Abi Dunya an Saïd ibni Jubayrin xaala mu ne ida maata ndem faatu na almaytu néew bi istaqbalahoo teeru ko wala duhoo doomam kama yustaqbalu ni ki dee fi teeroo alxaibu aji tukki, aji faatu mooy aji tukki. Mu ne bu nit faatoo fekk doomam jiitu woon ko ci àllaaxira, doom ji da koy teeru ni nga xam ne moom la ñuy teeroo ku tukki woon bay ñëw rek. Wa fii nekk na ca mu ne axraja génne na Ibnu Abi Dunya an Saabitin albanaani xaala mu ne bala xanaa jot na ne anal mayta naka néew wa isaa maata ndem faatu na ih tawashathu dal koy wër peeg ahluhu ñoñam wa aqaaribu ay jegeñaaleem ëllësi na ña nga xam ne xat xadamoo jiitu woon nañu, man nañ xat xuddimoo jiitale foon na leen wala xat xadamoo rek jiitu woon nañu minal mawtaa ci way faatu yi, xam ne foofu moom farixun aji bëgg la bihim ci ñoom, waxum ñoom itam farixoon way bëgg lañu bihi ci moom. Waaw, nee na ki gëm Yàlla ki faatoo ba dem alaxira ña ko jiitu woon ci ay mbokkam wala ay soxnaam yooyu dañu daal di gaaw wër ko. Waaw, dañu daal di gaaw wër ko di ko laaj nag, bëgg ci moom lool, moom itam day bëgg ci ñoom, ñoom itam ñu bëgg ci moom. Kal musaafiri ni ki aji tukki rek itaa qadima neem ñibbisi na ilaa ahlihi jëm ci ñoom, ne ku tukki woon ñëw rek ni nga xam ne moom la ko waa këram ñëw di wëre, mu bëgg ci ñoom, ñoom itam ñu bëgg ci moom rek. Nee na ab jullit bu faatoo fekk ñu ko jiitu woon alaxira ci ay mbokkam ak ñoom xamante woon noonu lay mel. Wa fii nekk na ca mu ne anna nabiya naka yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xaala waxoon na ne innal mayita naka néew bi yaxarifu dana xam man ka nga xam ne yaxsiluhu dana ko sang, wa man ak ka nga xam ne yakfinuhu dana ko sang, wa man ak ka nga xam ne yaxmiluhu dana ko yenu, wa man ak ka nga xam ne yudlihi dana ko yoor fi qabrihi ci bàmmeelam. Yonent bi nee na woon ki faatu dana xàmmee ka koy sang, xàmmee ka koy sang, xàmmee ka koy yenu, xàmmee sax ka koy yoor ca bàmmeel ba.
Wa fii nekk na ca mu ne axraja génne na Abu Nuaymin fil xilyati ci alxilya xan Xamr ibni Dinaarin jële ci Xamr ibni Dinaar xaala mu ne maa min maytin amul benn néew yamuutu dana faatu illaa ruuxuhu dara nga xam ruuxam nga fi yadi malakil mawti nekk na ci loxol malaakam deema yanzuru di xool jasadahu yaramam wa kayfa yoosalu naka la deefi ko sange wa kayfa yukfanu ak naka la deefi ko sànge wa kayfa yumsha ak naka la deefi doxe bi ak moom. Kayfa yoosalu naka la deefi ko sange wa kayfa yukfanu ak naka la deefi ko sànge wa kayfa yumsha ak naka la deefi doxe bi ak moom. Wa yuqaalu te deefi wax la ñeel ko wax te fekk na moom xalaa sariirihi nekk na ci ko jaatam nga di ko isma déggal sanaa annaas yi taggu nit ñi xale ko ci yow. Bu faatu ki bu xasee faatu du tey ruuxam moom day des ci loxol malakul mawti, ruu gi day xool yaram yi nag ba xam ne yaram yi mu nekkoon nuñ koy sange ak nuñ koy sànge ak nuñ koy yóbboo. Su ko defee moom buñ ko tegee ci ko jaat gi sax dañ koy wax naa ko moom néew bi déggal tagg wi la nit ñi tagg. Fii nekk na ci mu ne axraja génne na Ibnu Abi Dunya an Sufyaan xaala mu ne innal mayta naka néew ba la yaxrifu dana xam kulla shay'in mépp mbir xataa innahu ba naka moom sax la yunaashidu dana jéptaan xaasilahu aji sangam ja naa ko billahi maa ngi lay jéptaan ci Yàlla illaa xafafta ndara nga woyofal xusli sama cangaay li. Waaw, mu ne ku faatu du tee mu xam lépp, dana xam ki way sang sax da koy wax sax da koy ñaan da koy liwaayu sax ci Yàlla naa ko waay ji sang ma ndànk ndax coono bi mu bàyyi ko mettitu deewe. Wa fiihi nekk na ja axraja Ibnu Abi Dunya xan Bakrin al Muzani xaala mu ne xuddistu nett leef na ma ne annal mayta naka néew ba yastabshiru dana bég bi tax jiilihi ci gaaweem ilal maqaabiri jëm ci armeel ya. Mu ne ku faatu ki bu sañoon nañ ko gaaw yóbbu ci armeel ya waaye kenn du ko yéex a denc te ñu gaaw koo denc lay gën a bëgg. Wa fii nekk na ci mu ne innal mu'mina nag aji gëm ja ida maata ndem faatu na bakkaa jooy xale ci moom musallahu jullikaayam ba minal ardi ci suuf wa masxadu xamalihi ak yéegukaayu jëfam ja fi samaay ci asamaan.
Ba tey mu ne aji gëm ji Yàlla su faatoo fa mu daan jullee ci suuf si da koy jooy, fa jëfam daan yéege ca asamaan sa itam da koy jooy.
Wa fii nekk na ca ne axraja génne na at-Tirmisi wa Abu Ya'la wa Ibnu Abi Dunya an Anasin radiyallahu anhum anna nabiyya naka yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala maa min mu'minin amul jenn aji gëm illaa wala ndara nga xam ne ñeel na ko baabaani ñaari bunt fi samaay ci asamaan, baabun ab bunt yasxadu ba dana yéege amalu ko jëfam fii ci moom, wa baabun aku bunt yansilu ba dana wàcce risquhu wërsëgam min hu tukkee ci moom. Fa isaa maata ndem faatu na bakka yaa ñu jooy ñoom ñaari bunt yooyu alayhi ci moom.
Net li boobu daa wax ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na aji gëm jum mën di doon rek am na ñaari bunt ci asamaan, bunt boo xam ne ci la jëfam di yéege ak bunt boo xam ne ci la wërsëgam di wàccee. Ñaari bunt ñooñu nag su faatoo moom aji gëm ji ñaari bunt yépp a koy jooy.
Wa fii nekk na ci mu ne axraja Abu Nuaymin an Xatain al-Xarasaani qaala mu ne maa min xabdin amul benn jaam yasjudu ba dana sujoot lillahi ñeel Yàlla sajudan ab sujoot fii buqaatin ci ab pàkk min biqaaxil ardi ci pàkki suuf si illaa wa shahidat dara mu seere moom pàkk ba la ñeel ko yawmal xiyaamati bu bis pencee wa bakkat te mu jooy xale yi ci moom yéena yemooti ci waxtu dana faatu. Mu ne ab jaam sujootee Yàlla benn sujoot ak fu ko mën defee ci kaw suuf rek faaw pàkk boobu dana ko seereel jëf ju baax jëm jëfoon ci kawam te pàkk boobu dana ko jooy bis bu faatoo. Waaw, loolu moo tax nag buñ dee jullee farata ba bu ñu faral topp jullee ci feneen fu bokk ak foofa ndax bëgg béréb yëpp seere ko jëf ju baax ji. Wa fii nekk na ci mu ne axraja génne na Abu Adiyin fil kaamili ci al kaamil wa Abu Mandata ak Abu Manda wa Ibnu Asakir ak Ibnu Asakir fi taarixihi ci taarixam ba xan Ibni Xomar jële ci Ibnu Xomar xan nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala mu ne
innal mu'mina naka aji gëm ja ida maata ndem faatu na taxallat daal di takkaayu maanaam daal di waaj ba jekk almaqaabiru armeel ya bi mawtihi ca faatoom ga fa laysa minha diit muy am ca armeel ya buqaatun benn pàkk
Illaa wahiya ndare nga xam ne moom tatamanna dana mébét an yu dufana bu dee fi suul aji gëm joojee fii xaa ca moom. Jigam ji bu faatoo bépp béréb boo gis ca armeel ya day waaj ba jekk ndax bëgg rek ñu suul ci aji gëm Yàlla jooju bañ koo suul feneen. Kon barab boo gis ca armeel ya rek loolu lay bëgg di ko ngéeju. Wa fiihi nekk na ca ba tey mu ne an aswaata munkarin naka kàddu yu munkar wa nakiirin ak nakiir fii asmaa'il mu'miniina ci noppi way gëm ña kal itmidi mi ngi mel ne pemp xeetu tusngal la fil ayni ci bët. Nee na munkar ak nakiir seen kàddu yi li muy naqari naqari ba ñu waxoon day mel ne ak dënnu, bu dee ko gëm Yàlla moom kàddu ga day neex ci moom ba mel ne nit ni tusngal di neexee ci bët, tusngal di rafete ci bët ak nam cay neexee noonu la kàddu yi ñooy ñaar di mel ci moom. Wa inna daxtatal qabri naka bésug bàmmeel ba alal mu'mini ci aji gëm ja kal ummi day mel ne ndey rek ak shafiqati ci aji ñewante. Yashku dana jàmbat ilayha jëm ci moom ibnuha doomam as-sudaaha metitu bopp koy wax xaañaan. Fa tax misu ngay maas, fa tax misu te muy bës rasahu boppam xamsan ak bës rafiqan guy aji ndànk. Walakin waaye yaa Aïcha yow Aïcha waylun toskare lil mushrikiina ñeel na yéefar yi fil qabri ci bàmmeel ba. Yóbbu xatoona def na leen nacc fi quburihim ci seeni bàmmeel. Ka dox tati saxrati ni ki najub aw doj xalal baydati ci ab nen. Waaw, nee na ab jullit moom li wax naa ku dugg ci bàmmeel, bàmmeel bi da koy tàpp da koy téye. Mu ne bu dee ku gëm Yàlla moom da koy tàpp ndànk mel ne yaay jooju nga xam doomam daa am mettitu bopp di ko ko jàmbat, da nga koy bësal ndànk bopp ba rek. Waaw, mu ne noonu la bàmmeel bi def ab jullit. Ne waaye yéefar yi nag moom da leen di naj naj bu méttee métti boo xam ne mel ne ni aw doj di rajaxee ab nen rek. Waaw, ni nga xam ne moom aw doj di mel ci nen rek noonu lay mel. Wa fiihi nekk na ca mu ne axraja génne na Ibnu Abi Dunya xan Muhammadin at-Taymi qaala mu ne kaana nekkoon na yaqul di wax ne inna dammatal qabri naka tàppu bàmmeel innama asluha naka cosaanam mooy annaha naka moom rek ummuhu mooy seen ndey wa min haata ci moom suuf xulixoo la bindeef leen dañ leen sàkke faxaaboo te ñu fàddu woon xan xaa walis ko alxaybata fàddu ga ak tawilata gay aji yàgg. Falamma rudda ba nga xam ne delloof na ilayha jëme ci moom awlaaduha ay doomam dammathum tàpp na leen rek dammatal walidati kem tàpp waajur wu jigéen wala daxa doomam bax dama xaaba gannaaw ba mu fàddoo xan xaa walis ko suma xadima topp mu ñibbi si xan alayha ci moom suma xadima topp mu dikkaat alayha ci moom. Waaw, mu ne daañu wax ne Muhammad Ataymi nee na soo gisee bàmmeel buñ dugalee nit bàmmeel bi di ko bës, moo xam nga suuf moom mooy cosaan nit ci ko sàkke te diirub nit diir bi nit ki nekk àdduna dafa mel ne ku tàggoo na yaayam. Su ko defee ne kon nag bu delloowaatee ci yaay ji rek, waaw yaay ji dana ko tàpp téye ko mel ne ko namoon. Waaye foofu na am na wuute ci bu nit na muy tàppee ka gëm ak ka gëmut, ndax fa man kaana ku nekk mutiyan di aji topp lillaahi ñeel Yàlla zammat ko mu tàpp ko bi rafatin ci ñëwante, bi rafatin ci yërmande warif ak mu ñëwante. Wa man kaana ku nekk xaasien di aji mooy lillaahi ñeel Yàlla zammat ko mu tàpp ko bi hun fin ci tar wala ci gënjëñ wa suxtin ak mer min xaa mu tukkee ci moom suuf si xale yi ci kookee li rabbiha ngir boroomam. Waaw, nee na nag dañuy wute bu fekkee ne kooka ku gëm Yàlla te daa ko topp ndànk la ko suuf si téye, li nga xam ne rek ni waxoon moom la waajuru jigéen di remet doomam na nga koy tàppee ca boppam noonu lay mel. Waaye mu ne bu fekkee dafa nekkoon mooy ko tub Yàlla nag rawante ne yéefar moom da koy naj naj bu méttee métti ngir seet àqi boroomam, ngir seet weddi gam weddi woon Yàlla mbaa mooy gam ko daan mooy. Wa fii nekk na ca mu ne isaa du fi ne ndéem suuleef na alxabdu jaam ba al mu'minu bi aji gëm xaala wax la xoo ñeel ko alxabru bàmmeel bi ne ko marxaban dikkal nga ak yaatu wa ahlan te dikkal nga ñu mel ne sañañ. Waaw, mu ne ku gëm Yàlla buñ ko dugalee ci bàmmeel, bàmmeel bi da koy day bëgg ci moom loolu di ko wax marxaban ahlan wa sahlan, ni nga xam ne moom la ñuy teeroo ko bëgg ci moom, ku ñëw ci yow te nga bëgg ci ab ñëwam ni nga koy wax rek marxaban ahlan wa sahlan, noonu la bàmmeel bi wax ku gëm Yàlla. Wa fii bushral ka'ibi nekk na ci bushral ka'ib mu ne axraja génne na Ibnu Abi Shaybata wa Tabaraniyu fil awsat wa Ibnu Hibbaan fi saxiihihi
Wal xaakimu wal bayhaqiyu an Abi Hurayrata, jële ci Abi Hurayra, ñoom ñëpp radiyallahu anhum, qaala mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wala si ginnaaw ci ka nga xam nafsi sama bakkan bi yadihi nekk na ci loxoom, inal mayta naka néew ba Isa wudixa ndeem tegeef na ko tëraleef na ko fii xabri yi ci bàmmeelam,
La yasma'u dana dégg xafqa ñaalihim yëngutug seeni dàll xiina yettawallaw na ci waxtu danañu dëddu xan xu bàyyi ko.
Nee na ki nga xam ne moom moo nekk ci bàmmeel bi ñu ko suul, buñ dee wàññi ko bay dem rek dana daal di fekk ñu dekkal ko ba dana dégg ñu sol seen dàll ak nañu yëngatoo di dellu.
Fa ida kaana ndem nekkoon na mu'minan di aji gëm, kaanat kon nekk asalaatu julli ga inda rasihi fa boppam, wa zakaatu asaka jam daan joxe nekk inda yaminihi fa ndeyjooram, wa sawmu koor gam daan def nekk inda shimaalihi fa càmmoñam, wa fi alul xayraati def yiw ya, wal maaroofi ak njekk, wal ihsaan ak rafetal ila naas jëm ci nit ñi, moom itam nekk inda rijlayhi fa ñaari tànkam. Fa yutaa te dee fi ko dikkal min xibali rasihi ci wàllu boppam ba, fa taqul tey wax asalaatu julli ga ne laysa min xibali déet muy nekk ci sama wàll madxalun benn bunt, ab tabbikaay mooy bunt rek. Fa yutaa te dee fi ko dikkal min yaminihi ci ndeyjooram, fa yaqul tey wax azakaatu asaka ne laysa min xibali déet muy nekk ci sama wàll madxalun benn tabbikaay. Fa yutaa te dee fi ko dikkal min xibali shimaalihi ci wàllu càmmoñam, fa yaqul tey wax asawmu koor ne laysa min xibali déet muy nekk ci sama wàll madxalun benn bunt muy ab tabbikaay. Su ma yutaa topp def na ko dikkal min xibali rijlayhi ci wàllu ñaari tànkam ña, fa yaqul tey wax fi alul xayraat defu yiw ja wal maaroof ak njekk ne laysa min xibalina déet muy nekk ci sunu wàll madxalun benn tabbikaay. Fa yuqaal te dee fi wax la ñeel ko ijlis toogal, fa yajlis tamit toog, wa qad matalat te fekk na samp na asam su jant ba, xad xarubat jege na lil xurubi jëm ci so. Fa yuqaalu te dee fi wax la ñeel ko ne ko axbir naa xibaar nu xammaa walis li nga xam ne nasaluka dana nu la ko laaj. Fa yaqul te muy wax ne daawoon yi bàyyi leen ma usalli ma julli. Fa yuqaal dee fi wax ne ko innaka naka yow sa tafxalu xasan ngaa def. Fa axbir naa xibaar nu rek xammaa walis li nga xam ne nasaluka dana nu la ko laaj. Fa yaqul te muy wax ne xamma ana lan tasaloona nii ngeen di ma laaj. Fa yuqaal def na wax la ñeel ko ne ko maa taqulu ana loo wax fii haada rajuli ci jilewaay allazi ji nga xam ne boo ay sa yónnee foon na ko fiikum ci yéen. Fa yaqul dana wax ne ashhadu naa seere ne annahu naka moom rasulullahi ndawul Yàlla sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jaa adikkee na bil bayinaati ci ay lay yu bir wal xuda akum jub min indi rabbina bàyyi ko fa sunu borom. Fa saddaqnaahu fa saddaqnaa te nu dëggalal ko, wattabaanaa te nu topp ko. Fa yuqaal def na wax la ñeel ko ne ko sadaqta dëggal nga, xalaa haza ci kaw lii xayita nga dund, wa xalaa haza te ci kaw lii mitta nga faatoo, wa xalayhi te ci kaw lii tubaxasu la defee dekkale insha allahu taala. Wa yuftaxu te def na ubbi la ñeel ko fi xabrihi ci bàmmeelam madda basarihi lu tol ne dayob fu bëtam yam. Su ma yuftaxu def topp def na ubbi la ñeel ko baabu bunt ila naari bu jëm sawara. Fa yuqaalu te def wax la ñeel ko ne ko haadal maqxadu bi la jekkikaay kaana nekkoon na manzilaka di sa wàccukaay law xasee te doonte moyoon nga allah Yàlla. Fa yusaadu te dee fi ko dolli xibtatan ak ñeewu wa sururan ak mbégte. Su ma yuftaxu topp def na ubbi la ñeel ko baabul jannati buntu ajana. Fa yuqaalu te dee fi wax la ñeel ko ne ko haza lii manziluka mooy sa wàccukaay wa ma ak li nga xam ne aadda xaroo na ko muy waajal na ko allahu Yàlla la ko ñeel. Fa yusaadu te dee fi ko dolli xibtatan ak ñeewu wa sururan ak mbégte. Fa yu aadu te dee fi delloo aljasadu yaram wa ilaa ma jëm ci la nga xam ne bu di sosee foon na ko min ci moom mi turaabi ci suuf. Wayu ju xalu te dee fi def ruuxu ruuxam nga fi nasiimi ci nasiim. Woo moom nag tayrun aw ñanaaw la axdaru wi aji wert fi shajarati jannati ci garabu ajana. Dafa wax ne bu fekkee ne néew biñ tëral ci bàmmeel ba dafa nekkoon ku gëm Yàlla, kon julli day ñëw toog fa tolloog bopp ba, asaka ñëw toog fa tolloog ndeyjooram, su ko defee koor ñëw toog fa wetu càmmooñam, def gam daan def lu baax ak njekk ak rafetal di ko defal nit ñi ñëw toog fa tolloog ay tànkam. Su ko defee yaari malaaka yi laaj ci bàmmeel bi su ñëwee bëgg koo jaare ci wetu bopp bi, julli ma fa toogoon ne leen déedéet fii moom du ngeen ci jaar, fii du ma leen may ngeen aw fi.
Su yaari malaaka yi bëggee jaar ci wetu ndeyjoor, asaka ma toogoon foofa ci wetu ndeyjoor ne leen déedéet, fii du ngeen fi jaar. Su yaari malaaka yi laaj bëggee jaar ci wetu càmmooñ, koor ma féete woon ci wetu càmmooñ ne leen déedéet, fii du ngeen fi jaar. Suñ ko bëggee dikkalee ci wetu ñaari tànk ña, maanaam bu yaari malaaka yi bëggee jaar ci tànk yi jëm ci moom, def gam daan def lu baax ak njekk di ko defal nit ñi te Yàlla tax, ñoo toogoon foofa ñoo wax yaari malaaka yi ne leen déedéet, fii mu du ngeen fi jaar. Su ko defee yaari malaaka yi ne aji gëm Yàlla jooju ci néew bi jógal toog bopp. Su ko defee mu jóg toog. Bu Yàlla dogalee fekk jant bi tàmbalee di bëgg a so nag, xam nga kon timis day jege ndax jant baa ngi bëgg a so. Su ko yaari malaaka yi ne tontu nu ci li lay laaj, day wax ne bàyyi leen ma julli, ndax ndegam ab kuréel Yàlla la, te bu jant bi masaa di bëgg a so day jóg di waaj, kon day mel ne kon day bëgg a jóg waaj, ndax loolu la miinoon. Su ko defee ñu ne ko wax na rek li lay laaj, tontu rek. Mu ne lu ngeen may laaj? Ñu ne ko waaw, loo wax ci waay ji nga xam ne moom la Yàlla yónni woon ci yéen? Day tontu ne day waaw, ndegam xam nga ne ku gëm Yàlla la, day tontu ne seere woon naa naka jekk te maa ngi seere ba tey ne Muhammad ndawul Yàlla, andil nañu ay lay yu bir ak njub gu leer nañ bàyyi ko fa sunu borom, lu dëggalal ko te toppoon ko. Bu ko defee yaari malaaka yi tontu ko ne ko yow day wax nga dëgg, ci lii ci nga dundoon te ci nga faatu, te bu ëllëgee ci lañ lay dekkal insha Allah. Daal di koy yaatal bàmmeel ba fa bëtam yam, daal di ubbi nag wan ko sawara, ne ko fee day bu fekkoon ne mooyoon nga Yàlla te defoo ñi nga def ci gëm ak topp Yàlla, kon xamal ne fee ca sawara mooy doon sa wàccukaay. Bu ko defee day bëgg lool ndax mucc nga mucc ca fu ñàng foofee ci sawara wa. Yoolu batiku ubbil ko nag buntu àjjana, ne ko léegi nag lii mooy sa wàccukaay, te lii la la Yàlla xarool, moom la fi waajal tegal la ko fi, te fa nga jëm. Su ko defee mu dolli ko mbégte lool ak mu ñeew. Su ko defee nag yooyu jamono yaram yi moom foofu lañ koy bàyyi ca suuf sax, muy soppiku di funux di funux ba doonaat suuf. Ñu yóbbu ruuga nag def ko ci picc mu wert mu rafet rafet moo xam ne ma ngay nekk ca garab yi àjjana. Faslu li ab dog la fi dikri masaakinil arwaaxi, ci tudd dëkkuwaayu ruu yi bax dama xobidat ci gannaaw ba nga bees leen. Dëgg-dëgg ruu yi gannaaw bu ñu faatoo ba génn ci, maanaam jëmm yi bu ñu faatoo ba ruu yi dem, ruu yi fu ñu war a nekk nag. Xaala al ashari yu nee na wa su ila laajeefoon na baxdul xukamaa yi lenn ci way xam ñi xikam xan ma adinil arwaaxi walis saxukaayu ruu yi baxdal mawt ci gannaaw faatu ga. Xaala mu ne inna arwaaxal ambiyaa yi naka ruu yi yonante yi alayhimu salaatu wasalaam fii jannaati adnin day nekk ci jannaati adnin, wa arwaaxa shuhadaa yi ruu yi way deen ci jihaar fil firdawsi day nekk ci firdawsi, wastal jannat ci digg àjjana. Wasta amul alif gi fi bindaale, wasta rek la, wastal jannat ci digg àjjana, fii xawaasili tuwóorin ci joqi joq wala ay rokk, ci joqi ay picc xudrun yi du ay wert, tatir ya danañu naaw fi jannati ci àjjana ilaa xay su shaat ba fu leen soob. Su mat at ci topp danañu dikk ilaa xanaadiila jëm ci ay làmp mu àllaxat ñi di aj bil xars ci xaras. Ashar yi ne dañoo laajoon kenn ci ñu xam xikam ruu yi gannaaw bu ñu faatoo fi ñu nekk, mu ne bu dee ruu yi yonante yi de moom dañu nekk ci jannaatu adnin, bu dee ruu yi ñu deexoon ci jihaar moom dañu nekk firdawsi ci biir àjjana, waaye nag dañu nekk ci ay jox ci picc yoo xam picc rafet lañu doon, dañu naaw ci biir àjjana ji fu leen soob ñu dem fa, gannaaw bu ñu ñëwaat ci ay làmp yoo xam ne ko takk ci aras. Wa arwaaxa awlaadil muslimiina ruu yi doomi jullit ñi, boo defee wa arwaaxa da nga ataf ci wa inna ji nga weesu, mel na nga ne wa inna arwaaxa, soo defee wa arwaaxu nag da nga cee tàmbalee. Wa arwaaxu awlaadil muslimiina ruu yi doomi jullit ñi fi xawaa sili xasaafiril jannati ñu ngi nekk ci joqi picc àjjana, inda jabalil miski fa jabalil misk ilaa yawmil xiyaamati ba bis penc. Doomi jullit ñi nga xam ñoo ci faatu, doomi jullit ñi faatu teel a faatu tey ay xale, dañuy jël seen ruu sol ko ci ay joqi picc àjjana, ay picc nekk ci àjjana ci lañuy sol seen joq yooyu le, ñu nekk foofu nag ba bis penc. Wa arwaaxa jàngee wa arwaaxa mel nga da nga ne wa inna arwaaxa wala wa arwaaxu ba tey. Wa arwaaxa awlaadil mushrikina naka ruu yi doomi yéefar yi bi dul jannat nekk ni di yées àjjana, laysa lahaa di ñeel leen ma wan benn tàppukaay benn saxukaay ilaa yawmil xiyaamati ba bis penc. Gone yi nga xam ne seeni baay dañoo nekk ay yéefar, gone yooyu buñ faatoo dañuy jël seen ruu bàyyi ko mu wëreelu rek, waaye amuñu fenn fu ruuyee sax muy réer.
Wa arwaaxul mu'miniina ruuy way gëm ña allazina ña nga xam ne alayhim war na leen duyoonun ay bor wa mazalimu ak i tooñaange muallaqatun lu ñu aj lañu bil xawaa ci jaww ji laa tasilu duñu egg ilal jannati jëm àjjana wala ila samaay du jaageenu jëm asamaan xataa tu addaa ba dee fi fay maanaam ba dee fi joox ak du yoonu bor ya xan xum walis ñoom wal mazalimu ak tooñaange ya. Nee na ñi nga xam ne gëmoon nañ Yàlla waaye daa fekk ñu amee loon ay bor seen mbokk yi doomi aadama wala ak tooñaange, nee na seen ruu moom dañ koy bàyyi moom itam muy wëreelu rek ci jaww ji, waaye duñ bàyyi ruu ya mu àgg àjjana, duñ ko bàyyi sax mu yéeg asamaan, maanaam ruu ya du yéeg asamaan du dem àjjana ba kere ñu leen di fayal bor yooyee, fayal leen ak yooyee muy tooñaange ni ki ñi nga xam ne ñoo leen ko ameeloon ñu baal leen ko, maanaam daal ñañ ameeloon ak ya wëlbatiku baal leen. Li fekk loolu amul rek, li fekk fayuñu bor ya ñañ ameeloon ak ya baaluñu leen rek, seen ruu yooyu dem du dem àjjana du yéeg asamaan. Wa arwaaxal kuffaari naka ruu yi yéefar yi, booy jàngee wa arwaax day mel ne nga ne wa inna arwaaxa wala nga ne wa arwaaxu ba tey, ruu yi yéefar yi wala munaafiqiin ak naafiq yi fii sijjiini naari jahannama mi ngi nekk ci kasob sawaraw jahannam, tuxazabu def na leen mbugal xuduwan ci suba wa xashiyan ak ci ngoon. Ah nee na yéefar yi ak naafiq yi moom bu ñu faatoo dañuy jël seen ruu def ko fu xat-xat ci biir sawara, su ko defee ñuy mettital ruu yi nag, ñuy mettital foofee nag suba ngoon rek. Waxi la waxees na ne inna arwaaxal mu'miniina naka ruu yi way gëm ñi fi xawaasili tuyóorin nekk na ci joqi ay njanaaw xudrin yi di way wert fi xilli yi na ci xilli yi na. Wa inna arwaaxal kaafirina ak naka ruu yi yéefar yi fi xawaasili tuyóorin nekk na ci joqi ay picc sóor ni di way ñuul fi naari ci sawara. Ne kon daal ñu gëm Yàlla moom seen ruu day nekk ci ay joqi picc yu rafet nekk ci biir àjjana, ñu wedd Yàlla nag moom seen ruu nekk ci ay joqi picc yu ñuul nekk ci biir sawara. Wa amma maarifatu xaqiqatihi ndaal xam ab dëgg-dëggam moom ruu, wa maahiyatihi ak ab dëgg-dëggam ba tey benn lañ. Faqad ruwiya net leef na ne annal yahuuda naka yahuud ya ataw dikkoon nañu ila nabi jëm ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fa sa'aluhu te ñu laaj ko xani ruuxi walis ruu, fa nasala te wàcc fii ci moom qawluhu taala waxi borom bi mu ne wa yasalunaka danañu la laaj xani ruuxi walis ruu, qul nee leen ar ruuxu ruuga min amri rabbi bokk na ci mbirum sama borom. Xëy na waxees na ne maanaahu maxnaam loolu mooy min ilmi rabbi bokk na ci xamuk sama borom. Mu ne bu ñu la laajoon waa lan mooy dëgg-dëgg ruu, ngay wax ne dëgg-dëgg ruu de moom daa mel ne Yàlla yaatalut kenn waxtaan ci, ndax ba yahood yi ñëwee ci yonent bi di ko laaj lan mooy ruu, suñu borom dane ko ñu ngi lay laaj lan mooy ruu, waaye nee leen ruu mbirum saa borom mooy saa borom rek moo ko xam dëgg-dëgg. Man ñam ko xamal tam mel neen duñ ci amu yaatu ca wax ga, ndax ni mu ko waxee ne moom mbiram la.
Wa amma mawdihuhu ndaal bérébam fil jismi ci yaram wa waqtal xayaati ci waxtu dund wa, fa xiila waxees na ne majmuuxun lu ñu boole la fil xayaati ci waxtu dund wa. Nga xoolaat nag beneen yax ba xam na nga gis mu def fa xiila waxees na ne maj'ulun lu ñu def la fil xayawaani ci ndundat wa, mooy ca la amee ruu, laa fi jamiihil badani du ci mboolem yaram wa, lakinnahu waaye moom fii jus in nekk na ci ab xaaj min ajsaihi ci ay xaajam moom yaram wa, xayri muayyanin bopp lu ñu ràññeel. Nee na buñ laajte woon ne waaw jëmm ji bu dee dund ana furu ga nekk ci moom, mu ne kon day am nañu wax ne ruu gi am na fu mu nekkee ci yaram woo, waaye mënees ko ràññeel ne béréb sàngam la, waaye teewul nag am na fu fa nekk di nekkul ci lépp lépp yaram wi.
Wa mimma bokk na ci la nga xam ne yadulluka dana la tegtal ala zalika ci loolu annaka naka yow tara da ngay gis shaxsan jëmm yujrahu dee fi ko jam bi jiraaxaatin ci ay jam-jam katiirat ni aji bari fala yamootu te du faatu, wa yujrahu te dee fi ko jam jarxatan ab jam-jam waahidatan bu ti benn, wa yamootu te muy faatu fiihaa ci jam-jam boobee, li annaha ngir naka jam-jam ba asaabat jot na almakaana béréb ba ëllësi ba nga xam ne fii nekkoon na ca arruux rooga. Maanaam bokk na ci li lay xamal ne roogi ñàkkul fu mu nekk ci yaram bi, waaye du fépp fépp.
Mooy nit mënees na ko jam ay jam-jam yu bare bari te du ko tax a faatu, ñu jam ko nag léegi benn jam-jam rek mu daal di faatu. Day mel ne kon boobee ñu ko jamee jam benn jam-jam te mu faatu, foofu dafa tolloog fa ruuga nekkoon. Bañ ko jamee jam-jam yu bari te taxu koo faatu, day mel ne kon foofu dafa tombewut ak fa ruuga nekkoon. Ak lu mën di am nag moom ràññeeluñ ne béréb sàngam la ruugi nekkee ci yaram wi, waaye daal lañ bëgg a wax ñoom mooy nekkul fépp fépp, waaye nekkul nag fu mu fa nekk foo xam ne mëneesu koo ràññeele. Loolu mooy benn wax bi. Waqiila waxees na it ne yaxillu dana wàcc moom ruuga fi jamihil jasadi ci mboolem yaram wa. Xam nga wax bi dane woon ruuga du nekk ci lépp yaram wa, da cay am fu mu fa nekk foo xam ne mëneesu koo ràññeel. Mu ne ñenn ñi nee nañu nag ruugi moom ci lépp yaram wi lay nekk, mu safaanoog wax boobee. Loolu moo tax mu ne woon wuute nañ ca. Wa amal farxu daal teqale bayna ruuxi diggante ruux wa rawaani ak rawaan, taxil waxees na ne inna rawaana naka rawaan yadhabu day dem waaye jiw te muy dikk, wa ruuxu te ruux moom laa yataxarraku du yëngatu. Wax ne ne ruux ak rawaan wuute nañ, ndax rawaan moom day dem ak dikk, bu dikkee kooko yeewu, bu demee kooko nelaw. Ruux nag moom du dem ak dikk, li fekk kookaa ngi dund rek muy nekk ci moom, bu xasee dem rek jëmm ja faatu. Kon loolu nañ ci wute ci loolu. Wa inna mawdiha ruuxi ak naka bérébu ruuga fi jasadi ci biir yaram wi xayru muhayyanin du lu ñu ràññeel. Wa mawdihu rawaani te nee nañu bérébu rawaan bi baynal xaaji bayni nekk na diggante yaari yéen yi. Wute nañ ci dañ ne ruu nekkul ci béréb bu ñu ràññeel ci yaram wi, nekkul fu mu ca nekk na waaye ràññeeluñ ko. Waaw, te rawaan nag moom ràññeel nañ ne mi ngi nekk ci diggante yaari yéen yi. Fa ida zala ndem dañ na arruuxu ruuga maata kon faatu alxabdu jaam bi bila maxaalat ci lu sik sàkk. War rawaan te rawaan nag ida zala ndem dañ na it naa ma nelaw alxabdu jaam bi faqat dong wala yamut te du faatu wala yamutu intaha. Mu ne ruugi moom saa yu teqalikoo borom rek borom faatu, te rawaan nag moom bu demee itam borom day nelaw rek waaye du ko tax a faatu. Wa fii bushral kaib nekk na ci bushral kaib innal mawta naka way faatu yi yatazaawaroona danañu siyaarante fi quburihim ci seeni bàmmeel. Mu ne nee nañu way faatu ñi ñu nekk ci bàmmeel yi daañu siyaarante, ñoom ñi nga xam ne am nañ jàmm yërmande danañ ci siyaarante ci seen biir. Wa fii nekk na ci mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ahsinu rafetal leen ak faana mawtaakum càngaay yi seen way faatu, fa innahum naka ñoom yatabaahawna danañu puukare wonte wa yatazaawaroon te ñuy siyaarante fi xuboorihim seen bàmmeel. Ne nee ñu bu ngeen amee ku faatu na ngeen rafetal càngaay la, ndax dañuy siyaarante ci seen biir, te ku fa sol loo xam dafa yemaay lool lool xëy na nga rus a génn. Wa fii nekk na ci mu ne axraja génn na Ibnu abi dunya fi kitaabil manaamaat ci kitaabul manaamaat ne an rajulan naka waay, boo ko tàmbalee wax ji muy inna rajulan naka waay tuufiyat faatee foon na imraatuhu jigéenam, faraate mu gis an nisaa jigéen ñi fil manaami ci biir ay nelaw, wala may rete gisut imraatuhu jigéenam xaaxun na mu ànd ñoom, fa sa'alahunna mu laaj leen xan xaa walis jigéenam jooju, fa xul nañu wax la woo ñeel ko ne ko innakum naka yéen xadd xasartum gàttal ngeen fii kafanihaa ci càngaayam, fa hiya moom tastaxyi dana rus an taxruja mu génn ma xanaa ànd ak man. Mu ne am na ku soxnaam faatu woon, mu gis jigéen ñi faatu te gisaale wu ca soxnaam, ba mu laajee ñu ne ko moom kat daa rus a génn ndax càngaay li ñu ko defaloon dafa gàtt. Xaala nee na fa ataati dikkal arrajulu waa ji annabi yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa axbarahu te mu xibaar ko bi zalika ci loolee. Maanaam waa ji ba mu géntee loolu daa ñëw ci yonante bi wax ko ko. Fa qaala te wax annabiyu yonante ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne unzur seetal hal ila siqatin ndax am na jëm ci kenn kuñ mën a dëgërloo min sabilin wenn yoon. Fa ataate mu dikkal rajulan waay minal ansaar ji bokk ci waa lansaar xadd xadarat fu koo xam ne teewal na ko alwafaatu mandargay faatu, fa axbarahu te mu xibaar ko bi zalika ci loolee. Maanaam bi waaj ñëwee wax yonante bi lim gént, yonante bi dane ko dangay seet ba xam kenn kuy bëgg a jëm àllaaxira kuñ wóolu koo xam ne waa ju doy sëkk la, buñ ko yóbbantee dana ko jottali, seetal ba xam ne nga gis ku mel noonu ndéet.
Mu tombeeg waa ji ñëw ci kenn ku bokk ci waa Lansaar te ku ñu wóolu la, wax ko ne ko ah man ko yonent bi dama ne la ma gént ci saa soxna su ma gisee koo xam ne mandargay faatu feeñ na ci moom naa ko yóbbante. Fa qaala wax al ansaariyu waaye lansaar ji ne ko in kaana ndem nekk na ahadun kenn yóbbulixu di jotalal na it yóbballixu di jotalal almawta way faatu ya ballaxtuhoo ma jotal ko. Waa ji ne ko ah waaw man de bu fekkee ne loolu lu wér la nga xam ne mënees naa yóbbante ku jëm àllaaxira bu demee jot lii la ko, kon ne man moo demee danaa ko jotli. Fa tuuf fiya tafaateef al ansaari yu ko jóg lansaar ka fa jaate mu dikke bi saw bay ni ci yaari malaan fa jaalahuma te mu def leen fii kafanil ansaari yi ci càngaayal ko jóg lansaar ka. Falam maakaana ba amee rek allaylu guddi raa mu gis an niswata jigéen ña wa maxahunna te ànd naag ñoom imraatuhoo soxnaam sa wa xaleexaa te nekk na ci kawam ak tawbaani ñaari malaan ña al asfaraani aji gel. Maanaam waa ji daa andi yaari yére jox ko kooku nga xam ne moo toll ci sukuraat ngir bëgg ko yóbbante ca soxnaam sa ca àllaaxira. Waaye rek ndekete yóbbante ba àgg na, ndax waa ji bañ àggee ci guddi ga mu géntaat gisaat jigéen ña gisaale waale na soxnaam. Gisee soxnaam boobu soxna saa nga sol yaari malaan yi nga xam ne moom la yóbbante woon kookee toll woon ci sukuraat jëm àllaaxira, jox ko kooku nga xam ne moo toll ci sukuraat ngir bëgg ko yóbbante ca soxnaam sa ca àllaaxira. Waaye rek ndekete yóbbante ba àgg na, ndax waa ji bañ àggee ci guddi ga mu géntaat gisaat jigéen ña gisaale waale na soxnaam. Te bam gisee soxnaam boobu soxna saa nga sol yaari malaan yi nga xam ne moom la yóbbante woon kookee toll woon ci sukuraat jëm àllaaxira. Wa fii nekk na te mu ne innal mayta naka néew ba ida wudiha ndem tëraleef na ko fii laxdihi ci bàmmeelam ataahu dikkal ko ahluhu ñoñam mel ne soxnaam wa waladuhu ak doomam fa sa'aluhu te ñu laaj ko xan xalfin walis gannaaw bax daxoo ci gannaawam. Xan xalfin bax daxoo nag mën naa am xëy na itam muy bari njuumte ci téere bi mënees na koo xam ni waaye daa mel ni daal xëy na mënoon naa dikke neneen teew na maxnaay moom lëndëmut. Dañ koy laaj kay fa fulaanu naka la diw mu góor wa maa faxala ak lan la def fulaanatu diw mu jigéen wa fulaanun ak diw mu góor. Ne nee nañ nit bu faatoo bañ tëral ko ci bàmmeelam bu bokkee ci ñi amee jàmm foofa ay soxnaam ak ay doomam yi jiitu woon dañuy ñëw di ko laaj ñam bàyyi àll ñam bàyyi àdduna naa ko diw mu góor nu mu def, diw mu góor ak diw mu jigéen nuñ def seen diggante di ko laaj wax nañ ci gannaaw lu mel noonu. Wa fii nekk na ci xam mujahid jëlee ci mujahid xaala mu ne inna rajula naka waaja la yubashiru dana bëgg bàyyi ko ci abu shara daa gën a bari la yubashiru dana bëgg bi salaahi waladihi ci baaxuk doomam fi xabrihi ci biir bàmmeelam. Nit bu faatoo ba nekk ci bàmmeelam dana yëg doomam jëm bàyyi àdduna tam nekk ci mbaax te dana bëgg lool ci mbaaxam googee. Wa fii nekk na ci mu ne xaala Ibnul Qayyim, Ibnul Qayyim nee na al arwaaxu ruu yi xismaani ñaari xaaj la, mu naxamatun ruu yu ñu xéewal wa muxaddabatun ak yu ñu mbugal. Fa amal muxaddabatun daal yee ñu mbugal fa hiya ñoom fii soxli nekk na ci soxla, nekk nañ ci soxla mooy nekk nañ ci gàllankooru xanit tasaawuri wali siyaarante wa talaax yi ak tase. Wa amal munaxamatu ndaal ruu ya ñu xéewal al mursalatu ya di ñu boyal mooy ya ñu bàyyi rek ñu amu yaatu nga xam ne xayrul mahfusati duñu yu ñu tëj maanaam amuñu benn gàllankoor daal. Fatatalaaqa danañu tase, danañu tasente wa tatazaawaru te ñuy siyaarante wa tatazaakaru te ñuy fàttalikonte. Boo defee wa tazaakaru nag day mel ne kon da ngaa dagg benn taaba, loolu des na koy def te ñuy bokk di fàttalikonte maa la nga xam ne kaana amoon na min haa tukkee ci ñoom fi dunya ci àdduna wa maag la nga xam ne yekkoon na la nekk min ahli dunya ci ñuy àdduna te yekkoon tey nekk kullu ruuxin gépp ruu maa xoo di ànd ak moom rafiqun àndaale. Ibnul Qayyim nee na ruu yi ñaari xaaj la, am nañ jàmm ak ruu yi nga xam ne amuñu jàmm nekk ci mbool. Ruu yi nga xam ne amuñu jàmm moom foofee moom nee na duñ tala siyaarante ak tase mbaa dara moom ci métit rek dana leen gàllankoor. Ruu yi ñu xéew ñu nekk ci jàmm nag xam ne kenn tënku leen kenn yeewu leen nag ñu amu yaatu nag ñoom ñooy tase di siyaarante di bokk fa di fàttalikonte la xewoon ci àdduna ak lay xew ci àdduna, loolu ruu yooyu ñoo koy mën. Wa fii nekk na ca mu ne axraja génn na Ibnu abi dunya fi kitaabil qubuuri ci kitaabul qubuur
An Aïcha te jëlee ci Aïcha radiyallahu anha qaalat mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maa min rajulin amul jenn waay yazuuru kook dana siyaare xabar axi xabru mbokkam wa yajlis te muy toog alayhi ci moom illaa wasta anasa rek mu wéttaliku bii ci moom wa radda te mu delloo alayhi ci moom asalaama nuyoo ba.
Net li boobu dana yonante bi nee na saa yoo xam ne waa ji ñëw na di siyaare xabru mbokkum jullitam toog fa moom, faaw rek mbokkum jullitam moom muy siyaare dem faatu woon nekk ca bàmmeel ba dana wéttaliku ci moom mi di ko siyaare, dana ko fay itam, bu ko nuyoo dana ko fay. Wala kon lu leer la nga xam ne kon saa yoo demee daal di siyaare sa mbokkum jullit ca armeel ya, jàppal ne boo toogee mi ngi wéttaliku ci yow te it boo ko nuyoo dana la fay.
Wa fii nekk na ci ba tey xan Abi Hurayrata qaala mu ne ida marra ndem romb na arrajulu waaja bi xabrin ci ab bàmmeel yaarifuhu ba dana ko xam, ay li mu ci nam rek mooy yaarifu dana xam saaxibahu borom bàmmeel bi, fa sallama te mu nuyu xale ci moom, radda kon mu delloo xale ci moom assalaamu nuyoo ba wa xarafahu te mu xam ko, xàmmi ko ne diw la. Wa ida marra ndem romb na bi xabrin ci bàmmeel lam yaarif bu xamut saaxibahu boromam, fa sallama te mu nuyu xale ci moom it radda mu delloo xale ci moom assalaamu nuyoo ba waaye du ko xàmmee. Waaw, mu ne boo rombee bàmmeel boo xam ne xaman nga ko mu xam la wala boog moom xamoon na la rek, kon soo ko nuyoo dana xam ne yow ba noppi na la fay boole ci. Soo rombee bàmmeel boo xam ne xamoo boroom nag mbaa mu xamuloo woon nag, kon boo ko nuyoo dana la fay ni jullit di fayee moroom jullit mu ko nuyu rek te xamu ko, waaye du tax nag mu xam yaay kan, ndegam xamuloo woon moom man du la xam kon xëy na. Wa fii nekk na ci xan Muhammad ibni Waasihin qaala mu ne balaxa ñu jot na ma ne annal mawta naka way faatu ya yaalamoon danañu yëg danañu xam bi zuwaarihim ci seen way siyaare yawmal jumuhati ci bisu àjjuma, wa yawman ak bis xablahoo ci njëkk bisu àjjuma, wa yawman ak bis baxdahoo ci gannaaw. Muhammad ibni Waasihin ne dégg nañu ne ñu faatu ñi am na ñetti fan yoo xam ne moom boo leen ci siyaaree daañu la xam, muy bisu àjjuma ak ba ko jiitu muy alxames ak ba ko topp muy gaaw. Xam ne lañ ko takk ci bis yooyu dong, waaye daañu leeral ne daanaka tëkkuwut ci benn bis, danañu ci kanam tuuti mu wane ne bis yëpp la. Wa fii nekk na ci mën a ruuyee net lef na xan rasulillahi jële ci yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni annahu naka moom xaale wax na ne ahsanu ma gën jaa neexi la nga xam ne yekkoon dana am lil mayti ñeel néew bi fi xabrihi ci bàmmeelam, ida zaarahu mooy bu ko siyaaree man koo xam ne yuhibbuhu dana ko sopp fii daari dunya ci kaw àdduna. Mais li gën a neex ci borom bàmmeel bi mooy am ku mu soppoon ci waa àdduna kooku ñëw siyaare si ko. Waaw, borom bàmmeel bi daal li koy dàqal ci lépp daal mooy am ku mu soppoon ci waa àdduna kooku ñëw na di ko siyaare si fa mu nekk ci bàmmeel ba. Wa fii nekk na ci mooy qaala Ibnul Qayyim al ahadisu hadis yi wal asaaru ak nettali yi te dul danañu tegtale xalaa anna zaira ci naka aji siyaare ja mata jaa saa yu dikkee rek xalima xam bi ci moom al masuur ka ñuy siyaare, wa samixate mu dégg kalaamaxoo waxam, wa anisate mu wettaliku bi ci moom, wa raddate mu delloo alayhi ci moom asalaamu nuyoo ba. Wa haada te lii xaamun aji matale la fi xaqi shuhadaa yi ci àqi way deeñi ci jihaar wa xëyrim ak ñu ñoom. Wa annahu ak naka li mbir moo di laa tawqiita amut ràññeel waxtu fi daalika ci loolu. Wa huwa te moom asaxu moo gën a wér min asari daxaaki ci nettali daxaak ak daal li bi aji tegtale xala tawxiit ci ràññeel waxtu. Loolu wax léegi. Ibnul Qayyim nee na hadiis yi ak nett li ñu mën a sukkandikoo daal daa mel ne amul nga koy ràññeel ci ajjuma mbaa alxames mbaa gaaw, bis yëpp yem. Saa yoo ñëwee di siyaare kii borom bàmmeel bi dina la xam, boo ko nuyoo dana la fay. Nee na jëruñu koy jagleel naa way dee ci jihaar mbaa ñenn mbaa gaa yu baax yi mbaa dara. Jël nga koy sàkkal waxtu ràññi ko naa ajjuma ji nga waxoon léegi mbaa bis bu ko jiitu alxames mbaa bu ko topp gaaw. Waxtu yëpp a yem ak bis yëpp, ñëpp a yem itam, ka dee ci jihaar ak keneen a ci yem. Ko ci nuyu rek dina la xam, dina la fay itam, ndegam nekk na ci jàmm xam la ak mën laa fay. Xaala mu ne waqad sharaha te yoonal na moom yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li ummatihi ñeel xeetam wi an yusallimoo ñuy nuyu ala ahli qubur ci ñooñ bàmmeel yi salaama man nuyóob ñoo xam ne yuqaatiboonahoo, salaama man nuyóob koo xam ne yuqaatiboonahoo danañu waxanteeg moom ñu man ci koo xam ne yasmahu day dégg wa yàqil tamit xellu, wa yàqilu tamit xellu. Te man yonante bi ni mu waxee waa xeetam yi bi ñu demee ci ay sëg muy ay armeel ñu nuyoo leen noona, wane na ne ñooñu nuyu daañu dégg daañu xam. Ndax loolu mu ne am na net li waaye benn bi muy wax benn la ci asalaamaaleykum diyaara qawmin mu'minin, Wa inna insha allahu bikum laaxiquun yarhamullahu almustaqdimina minkum wal mustaqirin. Waxin woo wane na ne ñi ngay wàqanteel daañu la dégg, daañu la xam, te ñu ngi ànd seen xel. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam arwaahu shuhadaa yi ruuyi way dee jihaar indallahi nekk na fa Yàlla fi xawaasili tayrin ci ay joqi njanaaw wala ay rokk, daañu ko rokk ba tey ci wolof, xaw salatu muy mufrad mi, xudri ñi di way gel di way wert, tasraxu fee danañu boy fi anhaaril jannati ci dexi ajana xaytu shaat fu leen soob.
Tumma ta'wi topp danañu tàpp, mooy danañu dellu, maanaam danañu fatu ba tey ilaa qanaadiila jëm ci ay làmp taxtal xarsh yu nekk ci kon taxtal xarsh yu nekk ci ron aras. Mu ne yonente bi nee na ñi nga xam ne ñoo dee ci jihaar doon yëkkati baatu lislaam daal ba Yàlla moom seeni bakkan, suñu borom day jël seen ruu def ko ci ay joqi picc yi rafet rafet, picc yoo xam ne fu leen neex rek ci dexi àjjana yi ñu fay dem ak dikk. Ku defee nag ku noppalu rek desee mbaa fatu rek des, ñu dem ci ay lamp yoo xam ne nga ca ron aras, am na ay lamp yu nekk ca ron aras, foofu la ñuy fatoo buñ dee fatu.
Wa fiihi nekk na ci xan Ibni Abbaasin radiyallahu anhuma anna nabiya naka yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala wax na ne lamma usibat ba nga xamee ne jameef na wala rayeef na asxaabukum seeni àndaale bi Uhudin ci Uhud, jaxala def na allahu Yàlla arwaaxahum seen ruu fi ajwaafi tayrin ci biir ay njanaaw ko bëri ñu di way gel ñu di way wart, taridu danañu rot anhaara jannati dexi ajana,
wa taakulu te ñuy lekk min atmaariha ci ay meññetam moom àjjana, wa ta'wi te ñuy tàpp mbaa te ñuy dellu ilaa qanaadiila jëm ci ay làmp min zahabin yu tukkee ci wurus, maanaam daal yu ñu liggéeyee ci wurus, muallaqatin yu di ñu takk, mooy yu aj mooy ñu takk fii zillil xarsi ci keru aras. Ibnu Abbas ne yonent bi day boobee ñu reyee ñenn ñi ci saxaaba yi ci foofee ca Uhud, yonent bi daa waxal ne ñu ñu rey ci saxaaba yi day suñu boroom day jël seen ruu, dafa jël seen ruu def ko ci ay biiri picc yu rafet rafet yoo xam ne dañuy dem di naani ca dexi àjjana, di lekk itam ci meññeeti àjjana. Su ko defee nag bu ci fat rek desee, fatu noppalu rek desee, mbaa fanaan rek des, ñu dem ci ay làmp yoo xam ne yu rafet la yuy liggéey ci wurus, takk ko foofee ci këru aras, foofee fa la picc yooyu dem di fa fatu ji. Wa fi bushral ka'ibi nekk na ci bushral ka'ib mu ne xaala wax na rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te kullu mawludin képp ku ñu jur fil islaami ci lislaam, ay li mu ci nam rek mooy yuula du def na ko jur fil islaami ci lislaam, fa huwa moom shabxaanu aj rek lay doon, rayyaanu tey aji màndi fil jannati ci biir ajana. Yaqulu day wax ne yaa rabbi yow sama boroom, aw ridd rotalal maanaam andil xale yi ci man abawayya sama yaari waajur.
Nettali boobu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na doomi jullit su faatoo sunu boroom da ko yóbbu àjjana, du xiif du mar. Su ko defee muy ñaan naa sama boroom andil ma sama yaari waajur ya.
Foofu nag fi la téere bi yem. Képp koo xam ne rek déglu na ko lu mu ci jariñu lu mu tuuti tuuti, bu sàkkul luñ jéggal ak yërmaane, sàkkul itam Yàlla boole na ci taalibe yi nga xam ne ñoom lañ gën a nangu seenu taalibe, ñu ëpp leen gërëm fii ak fële, ànd ak wér ak jàmm ak mujj rafet faaw ci baaxub ki nga xam ne moo def téere bi.